لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Waa kër Serigne Mbacke Kajoor ci njiital xalifa bi di Serigne Moustapha Mbacke, ñoom it ñoo ànd ak mboolem taalibe yi ak njaboot gi yépp, ñu ñëw ci Serigne Mountakha Mbacke Bachir. Ñoom it dañ ko jébbal addiya joo xamante ni dafa jëm ci liggéeyu université bu Touba bi. Ni ko waa kër yépp defee, ñoom it ñu ñëw fas yéene ànd ak sëriñ bi liggéey bi, indil ko seenub addiya, yeesluwaat, jaayantewaat ak Serigne Mountakha Mbacke Bachir.
Ñu siyaare, di ñaan yàggal fee fekk, ñaan suñu borom defal la wér da nga yàgg sunu kanam, suñu borom nangu liggéey bi, barke Sëriñ Tuubaa. Léegi nag dañ doon andi liggéey bi. Waaw, dañ doon andi liggéey bi. Waaw, ànd ak njaboot bi. Waaw, mi ngi nii, jox ko juróom benn la wax, juróom benn. Nga ñaanal leen ñu yàgg ko góorgóorloo te jéege bu ñu seq sëñ bi nangu leen ko, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, baax na. Waaw, sëñ Bass, waaw Mbakke, noo ngi nuyoo tey sant bu baax te di la ñaanal Yàlla yàggal la ci sunu kanam. Njabootu sëñ Touba gii nga yor ñëpp ñëpp ànd nañ di la sant, di la ñaanal ci barke sëñ Touba. Jërëjëf Mbakke, jërëjëf. Waa Mbakke Kajoor nag mënuñu laa fay, xam nañu rek cër bi nga leen may. Wax dëgg Yàlla doy na leen sëkk. Noo ngi leen di sant di la gërëm. Mbir mi daa xaw a xat rek ay kon jërëjëf Mbacke.
Sëriñ bi de wax na jataay bi sax gën a liwu ko woon nii. Bu sañoon yéen fu ngeen ko fekk soxla ko, day toog yéen képp ci yaatu, mën a waxtaan ak yéen waxtaan wu yaatu. Xanaa li liggéey bi demee rek moo waral xat gii. Loolu sëriñ bi.
Barkalla, dégg nañ, gis nañu yitte ji bu baax a baax.
Sëriñ bi nee na gis nañ yitte ji bu baax a baax ak taxawaay bi.
Ni mu leen ko mën a tënkale.
Nee na lim leen ko mën a tënkale.
Li nga xamee ne suñu borom defal na leen ko ci Sëriñ Tuubaa.
Ne li nga xam ne suñu borom defal na leen ko ci Sëriñ Touba.
Te nu yëg ko ci sunuy xol.
Te sëriñ bi nee na loolu cër boobu mu yëg ko ci xolam.
Mu sori ci noonu lool.
Te mu sori ci moom lool.
Te am ci yaqiin.
Te mu am ci yaqiin moom sëriñ bi.
Yéen kenn ku ne ci yéen.
Nee na yéen kenn ku nekk ci yéen.
Ak bokk ñi ngeen ñi leen Yàlla boolee.
Ak bokk gii leen Yàlla ni mu leen Yàlla boolee.
Dama leen mën a bëgg a war na rek yéen bu ngeen toogoon.
Nee na da leen a bëgg woon rek ne bu ngeen toogoon itam.
Nekk fa ngeen nekk.
Nekk fa ngeen nekk.
Dara bañ caa dolliku.
Dara bañ caa dolliku itam.
Te sama xam-xam bii ne ci man.
Te xam-xam bii ne ci moom.
Ak yitte, sama yitte jii ne jëm ci yéen.
Yitteem jii mu am tam jëm ci yéen.
Ak sama yéene.
Ak yéeneem ji mu am jëm ci yéen.
Ak sama yaqiin.
Ak yaqiin Ne bu ngeen toogoon ci seen i kër.
bu ngeen toogoon ci seen i kër. Yem fa nekk ci seen liggéey.
Yem fa te ne ci seenub liggéey.
Te xam li ngeen nekk.
Te xam li ngeen nekk.
Te xam leneen li ngeen nekk.
Te sëriñ bi xam li ngeen nekk.
Bu ca dara dolliku woon itam.
Bu ca dara dolliku wutoon itam.
Du wàññi dara ci sama sant ak sama cant, sama ngërëm.
Nee na boobaa du wàññi dara ci ak cantam bi mu am ci jëm.
Loolu maanaam mooy yéen seen nekk.
Te loolu mooy yéen seenu nekk.
Seen taxawaay.
Seen taxawaay.
Ak seen li nga xam ne fàggul nañ leen ko.
Ak li nga xam ne fàggul nañ leen ko.
Loolu dafa maa doy, dafa doy sëkk.
Nee na loolu dafa doy sëkk.
Dëgg la, ngëneel Yàlla nag moo yëmul fenn.
Dëgg la, ngëneelul Yàlla nag moo yëmul fenn.
Sëriñ bi itam mel na ne kenn ku ne da nga bëgg a liggéey rek.
Sëriñ bi it daa mel ne kenn ku nekk da ngaa bëgg a liggéey rek.
Liggéeyal ko.
Liggéeyal sëriñ bi.
Liggéey bi amul njariñ la, amul ab.
Te liggéey bi itam njariñ li amul ab.
Xam nga kon loolu rek moo waral lii.
Nee na kon loolu moo waral jataay bi.
Waaye yéen kon bu fekkonte ne du woon loolu.
Mu ne bu fekkonte ne du loolu.
Damay santaane ne yéen na ngeen toog seen i kër.
Day santaane kon ne yéen toog leen seen i kër.
Bu mënee ñëw fekk si leen, fekk si leen.
Bu mënee ñëw fekk si leen sax, day ñëw fekk si leen.
Fekk si leen, siyaare leen.
Day ñëw fekk si leen.
Bu ma mënu ñëw it, la leen war lépp na ngeen xam ne defal ngeen ma ko.
Ne kon bu mënta ñëw itam, na ngeen xam ne la leen war lépp, na ngeen xam ne moom xam na ne defal ngeen ko.
Du wàññi dara ci sama yéene ci ak sama posté ci yéen.
Du wàññi dara ci yéeneem ak pastéefam ak
Ak taxawaay bi ngeen xam ne am na, xam naa ne am naa ko ci yéen.
Ak taxawaay bi mu xam ne am na ko ci yéen.
Kon moom mooy benn wax bi rek la.
Nee na kon benn wax bi rek la.
Bu ngeen toogoon itam.
Bu ngeen toogoon itam.
Bañ a jéem dara ci seen yitte ji ak seen jëf ji.
Bañ a jéem dara ci seen yitte ji ak seen jëf ji.
Kon du yàq dara ci sama diggante ak yéen.
Kon itam du yàq dara ci
Du wàññi dara ci cër bi nga xamee ne xam am naa yàqin ci ne am ngeen ko.
Du wàññi dara ci cër bi mu xam ne moom am na yàqin ci ne am ngeen ko.
Kon nag noonu rek la demee.
Kon noonu rek la demee.
Kon nag alhamdulilah, noo ngi ñaan bu baax a baax a baax.
Nee na kon alhamdulilah, mi ngi ñaan bu baax a baax.
Am ngeen li am solo ba noppi tey ëllëg.
Li am solo am ngeen ko ba noppi tey ak ëllëg.
Waaye nag dañuy gën a ñaan rek ban.
Waaye nag dañuy gën a ñaan rek kon.
Sunu borom miy def ak mu soob ko mu def li mu def ci Serigne Touba.
Sunu borom mi nga xam ne mooy def te da koo soob mu def ci Serigne Touba la mu ca def.
Noo ngi ñaan mu gën leen a gàttanoo, mu gën leen di gàttanoo tawfeex Serigne Touba.
Nee na sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom moom mu gën leen a gàttandu ak tawfeexi Serigne Touba.
Mu kon seen lépp day gën a yomb.
Kon seen lépp day gën a yomb.
Ci biir ak ci bitti.
Ci biir ak ci biti.
Seen lépp day gën a yéwén.
Seen lépp day gën a yéwén.
Ci biir ak ci bitti.
Ci biir ak ci biti.
Loolu mooy li nekk.
Nee na loolu mooy li am.
Kon dañuy ñaan dolli ci rek.
Nee na kon dañuy ñaan rek dolli ci.
Waaye ñun am nañ yaqin ci li ngeen am.
Waaye moom nee na am na yàqin ci ne lii ngeen am.
Moo gën àdduna ak li ci biiram.
Moo gën àdduna ak li ci biiram.
Cant ak ngërëm rek lañ leen.
Cant ak ngërëm rek.
Ak fas yéene ànd ak yéen.
Ak fas yéene ànd ak yéen.
Ak di waxtu wu ne nuy gën a nuy ngeen di nu leen di gën a dalalem xel.
Nee na waxtu wu ne mu di leen gën a dalale am xel.
Di leen gën a wettalikoo.
Di leen gën a wettalikoo.
Fas yéene koo ànd ak yéen.
Parce que yéene ànd ak yéen.
Loolu rek mooy man li fi nekk mën ma ko wax sama làmmiñ.
Nee na lim am ci xolam ci yéen mënu ko wax ci làmmiñ.
Waaye loolu rek moom mooy dëgg.
Li ci nekk.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Ak ñaan ci màggalu Mbàkke Kajoor gii di jub si.
Ci ñeenti fan kor gi lay Dane woon bu ñëwee laajaale ci ndigal.
Ci ñeenti fan kor gi.
Bu ñu amee ndigal leen.
Waaw, jàmm siise. Dëkkub Sëriñ Abibu. Bis boobu sëñ mag bi ñëwoon di 5 fani kor gi, 4 fani kor fani.
Waaw, gannaaw bi ñu génnee ci siyaar bi, Cheikh Mahamadul Moustapha jébbal addiyam Cheikh Mahamadul Muntaqa, ànd ak mboolem njabootu sëñ Mbàkke Kajoor gépp, mu ñaanal ñu moom sëriñ bi, sant ñu bu baax, gërëm ñu, wax yëg-yëgam ak tolluwaayam ci njabootu sëñ Mbàkke Kajoor. Kon loolu yaakaar naa kenn ku ci ne rek xelam war nañ cee dal, rawatina mbooleem ku aju ci sëñ Mbàkke Kajoor, moo xam sët nga, moo xam taalibe nga. Kon nag ñes tuuti rek ñu xaar Cheikh Abdou Lahad Mbàkke mi nga xam ne moo yore porte parole kër gi, jiite organisation màggal gi, mu yëkkati ay kàddu incha allah. Kon ci kanam tuuti rek ñu xaar Cheikh Abdou Lahad mu ñëw sànni ci ay kàddu incha allahu taala. Jërë ngeen jëf.
Ak sunu kilifa di Cheikh Moustapha mi nga xam ne tey moo nekk ci boppu kër Sëñ Mbàkke Kajoor, njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor yëpp tey mooy seen kilifa, mooy fi xalifa Sëñ Mbàkke Kajoor. Mu àndoon ak mbooleem njaboot ko Sëñ Mbàkke Kajoor yëpp, tey ñu ñëwoon fii ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ni ko yoonu murid yëpp baaxoo defee, taalibe Sëñ Tuubaa yëpp baaxoo koo defee, mooy ku fi nekk Sëñ Tuubaa ñëpp nosu ànd jiital kan jiitu ca kër ga, topp ci ginnaaw ki fi nekk sëñ bi, ndax loolu yoon noonu la baaxoo doxee. Loolu mooy sababus Cheikh Moustapha woo njaboot gi ànd ak ñoom tey ngir siyaare si Cheikh Mouhamadoul Mountakha, indi sunu addiya ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha naalal na ko Sëriñ Tuubaa, muy université bi. Ñu ñëwoon di ci joxe suñu addiya ànd ak mbooleem njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor, rakkam yëpp ngi topp ci ginnaawam ak i doomam ak i taalibeem. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant Sëñ Tuubaa, di sant it ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal, di ñaan Yàlla mu yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha lool te may ko ak wér, ba li mu yéene liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee. Cheikh Moustapha mi ne ci bopp njaboot Sëñ Mbàkke Kajoor, suñ borom yàggal ko fi, ma rakkam yi ci ginnaawam yëpp ak njabootam, mooy ba lim liggéey yéene liggéeyal maamam mu defee ko na mu ko bëgg ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci kàddu yu am solo yooyu. Kon ni mu ko waxee rek noonu la, jël nañ addee ji jox ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu nangu ko, ñaanal ñu, wax yëg-yëg bu am ci bu njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor gépp. Kon nag na ko bokk yëpp xam, ñu maase santaat Yàlla bu baax a baax a baax, gën a góorgóorluwaat bu baax, gën a takkaat laxasaay yi, di ñaan Yàlla Cheikh Moustapha yàgg fi lool te wér, Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàgg fi lool te wér, ñu yàgg indi addiya ànd koog moom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.